Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexul Xaddim Xaadima Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu ko, di nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak biti réew. Cant ak ngërëm neel na leen. Tey jii la dimanche, niñ koy baaxoo amee ci waxtu wu nekk, ñu ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee jàngat, jukki ay actualité, nafar ci waaye nab nabi ci. Gërëm Alaaji Sanjoogu Mbeng, démb moom la ñu àndaloon ci tomb yu am solo yu fasantikoo yi nga xam ni dikk na ci ak yéen. Tey jii nag mbokk yi, ñu fas yéene ñëw waxtaane ay points yu fasantikoo lool te wuute. Bi ci njëkk, dinañ ñëw ci ginnaaw annulation wala boog ginnaaw daan yi nga xam ni moom la comité antidopage teg ci Siteu, ginnaaw bi nga xam ne nee nañu dañ ko def la woon dopage waaye respecté wul règlement yi niñ ko doon defee, ba tax na daal ñoom ñu yëkkati woon ay daan teg ko ci moom. Mu am leneen lu ci bees nag, ndax ginnaaw annulation boobu le dafa mel ni dañoo jël CNG mi nga xam ni def na sorti ni bëgg na jël ay avocat ngir sauver combat bi. Ñu gis ñaar ñoo xam ne nag seen jëmm boo ko xoolee rek daf leen di saf ku bëgg jàmm ci réew mi, wala ñoo xam ne ay communicateur traditionnel lañ leen di wooye, te ñuy ay communicateurs yu sàngoo deru politicien, ñoo ngi jàmm ak di dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy Malick Ngom. Ñaar ñooñu yan kàddu lañ doon yëkkati, lan lañu ci pénc mi, loolu yi dinañ ci dikk bu ànd ak dogalu borom bi, ñu xool lu tax ñu siñ fang Malick wala boog Malick Ngom. Gaa yi nga xam ni maîtriser wuñ agenda wu premier ministre Ousmane Sonko ba am ci ñooñ jógoon nañu di dal ci kawam, wax ni ñu ngi ñaawlu le fait que Ousmane Sonko jóge ci ñëw tegul tànkam ca la xew fële ca Cambérène, muy lu metti di ay ndaw yu fa faatu. Ousmane Sonko dem na fa, dinañ ci dikk incha allah ci discours bi nga xam ne yëkkati na ko fa. Ginnaaw Amadou Ba sorteem bi woon fële ca TFM, gis nañu koo xam ni wax dëgg Yàlla saa yu masaana génn dafay nekk fierté donga daara yi, parce que loolu la jaay Sénégalais ni donga daara la, muy Tunkara bu 2STV. Tunkara nee na Amadou Ba dafa saaga ki nga xam ni moom mooy Adji Sarr, nee na daf ko tuddee jigéen ji jaay boppam. Loolu yi dinañ ci ñëw itamit, defaat benn en arrière, xool ñan ñoo tuddee sax Adji Sarr jigéen ji jaay seen bopp, ak kàddu yu ñaaw yi nga xam ni ngóor si nga xam ni Sénégal yëpp nee nañ ko demal nga wuti ci BFEM te bàyyi àq ak riba ji ngay dundee, ndax poste bee nga nekk fii ak demoo ji wuti ci BFEM ba am ko ba dindi tuuma ji la Sénégalais yi di tuumaal muy BFEM Gajaga, lépp loo xam ni dundee nga ko mën nañ koo jàppee riba, rawatina nag mu dolli ci ay sos ak i kàcc yu tooy xëpp yu ñu mën a démontrer. Sëriñ bii ñu naan Maam Cheikh Fall moom de dañ koo tuumaal tuuma ju rëy ci jigéen, tuuma ju xam ni tuumaal nañ ko, tuumaaloon nañ ko Ousmane Sonko, waaye tuumaaloon nañ ko fi ay gor yu bari ci réew mi. Mbir yi nan la demee, fan la mujj, yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allahu rabbi, daal di ci dikk ak waa ji jaar-jaaram, ndax nee nañu avant muy dugg ci cëriñ am na fu mu jaaroon. Loolu yi dinañ ci ñëw su àndee ak dogalu borom bi. Mbokk yi, lii nii daal ngeen dégg lañ bëgg a waxtaane su àndee ak dogalu borom bi. Waaye niñ koy defee ci dimanche ji jot, li ñuy tuddee ñamali mënta ñàkk, ñu ànd ci ak yéen. Ñamali gi nag tey dañoo taamu woon jël Bah Jaxate, wax dëgg Yàlla ak làmmiñam wu ñaaw, Bah Jaxate ak mën a sosam. Waaye Bah Jaxate mi ñu jàppoon ni góor Yàlla la, mi ñu jàppoon ni li muy wax dëgg la ci moom, Bah Jaxate mi Sénégalais yi jàppoon ni diine ji mu jàng wala diine ji muy wax ni moom la jàng, wax dëgg Yàlla nag dañ ko koy nangul.
Bu dee ci côté ay diine ak ay xaddis, des fois mu tudd ay yu yoo xam ni ay yu wow koŋ lay doon, njàngin ma wér, piri ma wér, kon ku jàng la. Léegi nag lu mu jublu ci tuddee boppam guerrier, tuddee boppam ku yor dëgg, tuddee boppam ku yor lu wér, ñu ni déetawaay nga toog ci réew moo xam ne am na fi say moroom yi toog di opposé dignement, te maanaam jàlluñu baat ñi fi nekk, te ñu ngi continuer di doxal seen liggéey. Yow nag ànd ak loolu lépp, def nga fi njaaxum ñu tëj la, nga génn xam ni mënoo continuer di wax dëgg wala mënoo continuer di wax li fi xew, parce que su boobaa Sénégalais duñ la dégg. Lenn képp nga mën a def muy di saaga ñi fi nekk, tax nga jël avion la wala bateau wala gaal ni pëccët daw génn réew mi. Lu premier ministre bi wax nga yëkkati ay saaga yu ñaaw teg ci kawam. Moom yi nag dafa am benn élément bu ñuy indi ci wax ji moo waxoon ci Xuru Xara, ndax dama dégg ñamale gi Xuru Xara ci la bokk. Xuru Xara jéem na lu nekk nag pour sénégalais yi xam ni moom dafa bañ gaañi, jéem na lu nekk, wane na ko nu nekk, defee ko nu nekk, dem ba bëgg a naqaral ñi gëm projet bi. Mooy dafay wax ni ñi ma doon jàkkaar lool nañ ma baal àq, dama leen a tooñ, ndax ña taxoon ma di ko def jaruñu ko. Daal ni ku ma toppoon ndax Ousmane baal ma àq, la ma doon wax lépp. Kon maanaam mu bëgg a wax ni kon li mu doon wax lépp moom da doon kàcc, la mu doon wax dëgg. Loolu laa dégg ci wax ji. Lu tax? Ndax damay faral di dégg ay kàddoom ci yu baree baree bare, muy faral di wax wax ji, déglul ñëwaat.
Fenkat laa li Pastef ci gars yi defoon ci bopp nit ñi. Ay bul déglu ma Mbaye Ñaaw ak bul déglu ma Madiambal Diagne ak bu leen déglu ñooñu ñëpp, ay xel lañ te ay wax waxi nit la ñuy wax. Ku ci am xel da ngay déglu. Bah Diakhaté dafa publier ay rapport PV yi police yi nga xam ni convocation la woon.
Ginnaaw élément bi, Sénégal yu bari ñoom xam nañu ni wax dëgg Yàlla nguur si su bëggoon Sénégalais yi gëm ko, maanaam Xuru Xara dafa waroon a montrer ab audio wala mu wax am ndaje wala mu wax ab rencontre wala mu tudd jenn jëmm ci jëmmi Pastef yi, daal di wax ni diw mii kat moo ma doon wax waxal lii ci Mame Mbaye Niang, diw mii moo ma doon wax waxal lii ci Macky Sall, diw mii moo ma doon wax waxal lii ci diw. Bu ko defee loolu sénégalais yi dinañ mën a xam ni Xuru Xara mii lii muy wax Pastef ñoo ko ko santoon. Waaye mënoo lim kenn ci niti Pastef yi wax ni kat ñoom ñoo ma sant lii ma daan def, di ma saagaloo, di ma wax loolu du dëgg, di ma fenloo, di ma asarneloo ci kaw nit ñi, naan Bougane Gueye Dany waxut dëgg, naan Youssou Ndour waxut dëgg, naan Madiambal Diagne, ku nekk nga dal ci kawam. Tey nga bëgg a dem ànd ak ñoom ci àndum naxante, nga jël ñële ni ñoom ñoo la doon wax loo lii wala ñoom ñoo doon loo gëmloo ni la ñii baaxuñu. Ah, et pourtant kenn mësula koo wax ci niti Pastef. Léegi su fekkee loolu am na, su fekkee loolu am na, moom amul gëm-gëm, maanaam gëm boppam, amul gëm-gëmi gëm boppam ba mën a ne ci pénc mi di waxal sa bopp te kenn du la déey ngay wax. Maanaam pour man, maanaam dignité bi muy woote ak gëm-gëm gi muy woote, dëgg gi muy woote war naa tax su fekkee da ngaa nekkoon ci ay nit nga ruus a wax ni ñoom ñoo ma doon wax waxal lii, wala ñoom ñoo ma influencé woon ba ma gëm ba may wax lii ci ñii, waaye loolu du dëgg. Su fekkee loolu amul, ñoom waxuñu la loolu, kon da ngay jàpp ni kon fenkat bu nekkoon ci penc mi nga, wala li nga xam ne mooy li diina di wax naan in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Loolu moom xam naa jàngoo sax doo ko xam, da ngay dem ñu tekkil la ko, da ngay dem ñu tafsir la aaya boobu. Muy jullit war naa rus, war naa jomb benn waaye ñëw fii rek bonal ko nit mu bon, mu bonal ko moom. War ngaa am fulla ak fayday Xuru Xara. Bu la nit ñëwoon di la bonal loo nit te gisoo lu bon loolu ci nit, bul ko wax. Waaye jàpp aw nit di leen xas ci sa coobare bopp, di leen ŋàññ ci sa coobare bopp, di wax lu bon ci sa coobare bopp, di fen ci sa coobare bopp, di ruube ci sa coobare bopp, ba xëy bëgg a ànd ak nit ñooñu naan ñii ñooy bonal ñii, te mënoo génne kenn ci ñoom koo xam ne nee nga moom doon wax lii. Te soo ko génnee sénégalais jam la baaraamu tuuma, kon ndeken yow ku ñàkk fayda nga, ku waye di nga, ku soof nga.
Ku ñàkk bopp nga. Nan nga nekkee jeune am say gëm-gëm, nit ñëw la naan la waxal lii nga di ko wax. Loolu la Sénégalais yi wax. Soo ko génnee, soo ko mënta génnee nag, ñun la kon fenkat nga, ndax lii nga doon wax ci ñii ndeke da nga leen a bañoon rek di leen ko wax, waaye du dëgg. Waaye gis nga Bah Diakhaté mi ma doon wax nii, Karim dugg na ba dugg ci moom. Ni mu duggee ci moom, déggal Bah Diakhaté li mu ko waxoon.
Mais yow Karim, sa yaay lan la jur? Yow Karim, sa yaay lan la jur? Un clochard, ab xaj la jur bu mel ni yow maanaam.
Ku ne xam ne lii du procès, ndax Mame Mbaye Niang sàcc la. Ñun waxuñu ko, ñoom ñoo ko wax, Cour des comptes. Man damay poser question de.
Kaddu yii la Bah Diakhaté ko. Maa ngi jéggulu, di jéggulu way juru xuru xara, maa ngi jéggulu way juram, maanaam ci teg gi ma ko teg, maa ngi ciy jéggulu loolu. Waaye lii la Karim daan wax Bah Diakhaté, au lieu que mu ñëw daan ko wax xam-xam wala mu tontu ko ci xel, da daan ñëw saaga. Maanaam Macky Sall ak njabootam lii la ñu xamoon ba léegi, lii la ñu xam. Nit ku toog di wax ay idéem yi nga gëm, ñu génn saaga sa wayjur, génn saaga sa baay, saaga sa yaay, saaga sa askan, saaga, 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 saaga. Te ñooñu defuñu leen dara, amuñu argument buñ la mën a tontu, amuñu xam-xam buñ la mën a tontu. Leen li ñu am lenn la muy ay saaga ñu jox la ko, mais amuñu leen neen. Kon diggante Xuru Xara ak ki nga xam ni moom mooy Bah Diakhaté, lii moo nekkoon seenu ànd. Tey nag Xuru Xara sol na robe avocat bu jot di défendre Bah Diakhaté moom yi nga xam ni dafa xëy ni pëccët daw. Et pourtant bu fekkee sa liberté la, am na ñu fi nekk di jox wax seen liberté, kenn jàpp leen. Te yow lii nga doon wax, bi nga koy wax ci jamonoy Macky Sall kenn jàpp la, waaye lii ngay wax ci jamonoy Macky Sall di ko def ay nit, ku ñu woowee Azoura, ku ñuy woowee Kayre 2, ku ñuy woowee Khalifa rappeur, te tey mi ngi ci kaso bi. Ñoo ñëpp ay patriote lañ. Khalifa rappeur da ngeen di fàtte ne mi ngi ci kaso bi, yàlla na ko Yàlla génne. Lan lañ ko jàppee? Diffamation. Lan lañ jàppee woon Kayre ak kee? Ay saaga. Ay militant Pastef lañu. Lu tax honnêtu leen? Te lii amu ci nguuru Macky Sall, amu ci woon nguuru Macky Sall. Boo nekkee militant am, saagaal ndey ku la neex, saagaal baay ku la neex, saagaal sëriñ ku la neex, dara du la ci fekk, dara. Loolu amoon. Ñii nag ñëw jël pouvoir bi ni leen sama njaboot ak njabootu keneen a ci yam, ku ci def naka sulu noonu ñu teg la ci yoon. Ba loolu mu taxoon ngeen déggoon Ousmane Sonko di wax ni moom moo jëloon vidéo bi envoyé woon ko woon ministre de la justice, ni ko ñii sama njaboot lañ, waaye teg leen ci yoon. Kon bu fekkee góor Yàlla nga, bu fekkee ni waxkatu lu baax nga, xam nga diina ji nga jàng dañuy xooloo li naasi xusnan, wax leen li gën a rafet ci nit ñi. Li gën a rafet kay, bu fekkee mënoot ko, nga bañ a saaga nit ñi ay ndey. Mais ku génn nga saaga ndeyam, saaga baayam, saaga askanam, ba pare ni sa làmmiñ wi diina ji saf sàppa ngi fi, loolu mënul nekk. Kon seen ànd bi ñoom mi ngi nii. Waxoon naa leen ko nag te na ngeen ko jàpp. Waataloon naa leen ni leen seen ànd bi du continuer te mënta continuer, ndax du dëgg, dëgg lalu ko. Bépp ànd bu dëgg lalul, bépp ànd bu Yàlla lalul, bépp ànd bu yonent lalut, bépp ànd boo xam ni jikko ju baax lalu ko, ci tas lay jëm. Te ñoom ñi lii kesee leen boole, te léegi ñu tasaaroo, léegi du yàgg de, ndax li leen boole da du dëgg. Mbokk yi, loolu moo nekkoon ñamali gi nga xam ne moom lañ doon doore ci loolu yi nga xam ne teg nañ ko ci ñaar ñooñi. Ñu door waxtaan wi nag, commencé ko ci làmb ji. Xam ngeen bu ngeen ñu toppee ci Jomet, tegal nañu leen Max Mbargane, jël nañ ko par téléphone, muy coach bu Siteu. Tegal nañ leen Malick Ngom, moom moo jiite CNG. Tegal nañu leen itamit ki nga xam ne moom mooy comité bi yore antidopage. Kon ñetti version yëpp am ngeen ko ci Solution TV. Mais bu ñu en arrière tuuti nag, bala ñoo ñëw ci li ñu waxtaane, maanaam annulation combat bi wala sanction yi ñu teg ci Siteu, bala ñoo ñëw ci loolu, maanaam jëmmi CNG bii fi nekk, ki nga xam ni moom la fi état bu Sénégal teg ci tegin woo xam ni Jub jubal jubbanti moo ko fi teg, dafa déranger ñu bari, te loolu suñu éléments yi ñu teg dina ko wane. Dafa am ay nit yoo xam ni bi Malick Ngom bi ko jub jubal jubbanti fale ba léegi, dafa am nit yoo xam ni ni ñu xeebee président Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, noonu la ñu xeebee Malick Ngom. Am na ñoo xam ni ba léegi nawloowuñu Malick Ngom, jàppuñu ko sax ko kilifa, dañ koy doyadal, te loolu dina feeñ ci éléments yi. Lu tax mooy kan moo fal Malick? Président Diomaye Diakhar Faye. Kan moo fal Malick? Ministre bi ñuy jiite, bi ñuy jox sport. Kan moo fal sport? Ousmane, président Diomaye Diakhar Faye. Kan moo jiite ki yor sport? Ousmane Sonko. Te dafa am ñu siñ fang état bi, siñ fang seen ay nit yi ñu fal, ba suñuy wax sax da ngay sentir ak añaan guy dugg ci seen ay xol. Te biñ fi teg Malick, bu ngeen en arrière dem xooli histoire, bari woon na ñu opposé woon Malick. Lu tax? Mooy ka fi nekkoon dafi doon nekkee nekkinu système ak ñi fi nekkoon, moo tax ñu supporté ko. Waaye Malick nekk ca làmb ji di arbitré fii daanaka tonnerre yépp yi ngeen fi gis, xam làmb, dund ko, yaramam saf làmb, mu xam règlement yi, xam ni muy doxee, dëkk ci réew mi, am xam-xam, jàng, yor diplôme yi ñu war a yoree CNG. Ñu ni lu tax bu doon dañoo jox, bu doon ñuy critiquer Malick Ngom, dañuy ñëw indi diplôme mu Malick, ni Malick mii kat amul diplôme wala capacité bu koy may mu jiite làmb ji wala bu jiite CNG. Kon su boobaa Sénégalais yi mën a d'accord, mais ñiy critiquer ñëpp jenn jëmm wala ñaari jëmm la ñu xool ci jëmmi Malick, muy jub jubal jubbanti gii moo ko fi teg. Kon wax naa la ni la combat bi CNG dañoo dem, Malick dafa dem wax ni ñoom dinañ sauver, dinañ jël ay avocat ngir sauver làmb ji, ngir bëgg bis bi am. Sénégalais bari di laaj ni waaw, nan la comité antidopage mën a ñëwee dugg ci làmb ju mu reconnaître, muy lutte avec frappe, ñu ni reconnaître ko, nga dugg ci di defal ay mbër antidopage. Kon benn, xam nga mbër mi CNG moo ko jox licence, te licence boobu ñu ko jox, fépp fu mu dem di fa def ay test, jàpp nañu ni kuréel googu am na lu ko linké ak CNG, muy comité antidopage. Léegi nan la am mbër di jëlee avance, dem CNG valide combat, valide date, ñu jàpp kii, promoteur bi daal di joxe avance am, nga dem ci ab kuréel di fa joxe sa am saw pour ñu xool sa antidopage, te kuréel googu xëy xëy rek ni lay ni cëpp? Maanaam exemple tey su ma jëloon Assane Mesere, jël bàyyi Assane, jël Sanjoogu, jël keneen, ñu dem toog ca làmb ja rek, combat bi jeex, ñu ne mbëri kaay leen saw, lan la ñuy wax? Waaye jóge leen fii, waaye bu la ñu fontoo. Mais kon comité bi lu ñu reconnaître la ci làmb, mu ñëw fi di doxal programme am, CNG di doxal programme am, comité bi jël ay sanctions teg ci Siteu, CNG bi ni ñoom dinañ jël ay avocat pour sauver làmb ji. Kon léegi ñi critiquer CNG, fan lañ ko teg fudul ni fii ma leen wan ni leen dafa am lu ñu logoon di bañ gu ñu bañ kiñ fi teg, ndax ñi leen fi teg yàgga supporter Macky Sall gu ñu yàgga supporter Macky Sall, tax na mënuñoo muñal ñi fi nekk kuñ fi teg, te dinaa leen ko montrer. La ñu dem déglu ci Xaadim Samb, yëkkati na ay kàddu ci mbir yi bi mu ñëwee, au lieu que mu wax ci comité bi, jàngat affaire yi en tant que làmb, parce que Xaadim Samb bu ñëwee toog, li mu war a def mooy tasal ñu affaire yi, génneel ñu comité bi lan lay wut ci làmb, làmb lan lay lan moo ko boole comité bi, lu tax comité bi mën a ñëw dugg ci bagaasu làmb, am lu mu fa def ba pare jaxasoo bi am ni. Loolu foofu lañ doon xaar Xaadim, waaye xaaruñu ñu woon nga ñëw di charger CNG. Ñu déglu Xaadim dellu si waat.
Siteu liñ koy reproché def na ko yaa 4 mois ci ginnaaw, ñu taxawal combat am, CNG d'accord joxe date, Alburax indi avance bu Siteu, indi avance su Balla Gaye, ñu signé, jàpp date, fay frais organisation, def lépp, ñu naa du am. Dañuy loolu ci ay cinéma la. Dama ne CNG bu defee point de presse boobu mooy dernier arrêté bu muy def ci làmb. CNG ñëw ci face à face yi bërki démb yeble fa. Semaine passée la CNG bi ci face à face yi, tey CNG xëy na. Dañuy cinéma rek, dañuy wax noonu. Xam nga non erreur monumentale bu ñu nee làmb ji du am ba làmb ji bañ a am, mooy bu yaboo Ngom bind lettre démissionné même jour.
Waaw, ginnaaw kàddu Xaadim Samb yi, léegi dañ nañu dem déglu ci Xaadim. Kan mooy Xaadim? Ban yëre la sol? Ban mbubb la sol? Ñi mu jàkkaar lool ñan la? Ñu déglu Xaadim te dellu si waat.
Li ñu wax président Macky Sall ci Sénégal, du ma tudd tur, wax nañ ko fi ay chef d'état ñu rey ña ko wax. Te chef d'état dafa war di rey di tëj de.
Ah oui.
Wareef la.
Dafa war di rey di tëj.
Loolu ëpp na di.
Mais am na fi. Xam nga nag ñun doomi mag lañu. Te ñoo ngi bëgg a yàgg nag. Dama ne am na kàddu ñuy wax tey président Macky Sall, ku ko waxan ci jamonoy président Senghor dootoo ko wax, ku ko waxan ci jamonoy président Abdou Diouf dootoo ko wax.
Kii mooy suñu bàyyi Xaadim Samb, ñu ngi koy nuyu nag di ko jaajëfal. Njariñam ci réew mi bari na lool, nit ku baax la, ku am njariñ ci réew mi moom Xaadim Samb. Nit ku am njariñ la ci réew mi, xam ndawal, xamu gàtt, xam jur, xam gàllaaj, xam yax. Xaadim xam na ba xam yax. Fu mu doon boo foroon ak yax ci àll bi ñëw ak yax foo ko mën a foree, Xaadim Samb dana la wan ndax yax gi yaxu xar mu góor la wala xar mu jigéen, ndax xar mi benn doom la am wala ñaari doom la am, xar mi ñaata at, yooyu Yàllaa ko ci may. Kii ma leen tegal moom gëm-gëm bii la amoon ci ñi fi nekk ak ñi ñu fi teg. Léegi kii maanaam bu ñëwee di wax ci làmb kon di xar banqaas bi fi état teg, lan la Sénégalais di gis mooy que bëggul woon démb mënta bëgg tey. Te bu ñu fàttali ko bu yàggul Macky Sall doon na ko envoyé audio, audio boobu mujjoon na fuité, xaw ma Xaadim ko génn, xaw ma Macky Sall, waaye daal def na audio di wax Xaadim Samb taxawaayam ak fii ak ni mu ko jàppalee. Léegi nag nit ko doon wax démb naan président dafa war a rey di tëj, nit kooku tey moo ñëw fekk ñaari bànqaas yu xam ne dañoo seq am mbir, au lieu que nga ñëw leeral Sénégalais en tant que làmbalok, nga dem di charger benn parti boo xam ni kooku moom nee na la damaa pare pour sauver làmb. Léegi ñun Sénégalais nan la ñuy comprendre Xaadim Samb moo doon ñëw wax ñu làmb, ñëw di charger CNG nan? Te président dafa war a rey di tëj ci jamono jii, bépp nit bu ko waxoon boo xëyee da nga jàkkaarloog procureur de la République muy Ousmane Ndoye. Bépp nit bu taxaw fii ci réew ci régime bii jël woo micro yi ñu taxaw nga ne ab président day na rey di tëj, dafa war di rey di tëj, justice dana la woo. Waaye nag jamono bi mu koy wax boobu Macky Sall la fi nekkoon. Léegi nag kon Xaadim mii amee woon taxawaay bii, te ci jamono boobu bi mu naan nit nañuy rey di tëj, nguurug Macky Sall am na ñu ciy rey, am na ñu ci tëj. Léegi kooku tey moo taxaw ci ab CNG boo xam ne état ko fal, nga ñëw di chargé kooku ci loo xam ne moom deful dara. Bu ñu jógee ci loolu ñu dem déglu Doudou Diagne Diecko te di dellusiwaat.
Doo xaar nag ba lii am tey nga ñëw di wax naan léegi nañ ñaan, nañ def lii, nañ def lii.
Nañu ñaan pour sauver làmb ji.
Pour sauver làmb ji, ban ñaan? Kilifa day mat kilifa.
Ah, Malick Ngom matul kilifa.
Déedéet, xam nga ne Malick Ngom.
Ah de, man kay xaw ma si dara, man daal xam naa ne président la daal, président CNG.
Du président CNG itam, président CNG day am personnalité.
Ah.
Non, amu ko, looloo indi lii yëpp.
Kii moom lañ faloon lépp lu jëmoon ci wàllum supporter, defe naa jiitu woon na fi lu jëm ci affaire supporter, mooy Doudou Diagne Diecko. Mais Doudou mi politicien la, politicien boo xam ni ñun buñ masaan a gis mu diri daraam, Doudou Diagne Diecko bu masaane diri daraam ci làmb lañ koy gis. Kon moom bu ñëwee moom itam présenté wu, Doudou dañoo waroon a wax, maanaam dafa waroon a leeralal Souhaïbou. Doudou bu leeraloon ku mel ni man Souhaïbou du génn wax, Assane Mesere du wax, Sa Ndiogou du wax. Doudou bu ñu leeraloon comité bi lan lay wut ci làmb, comité bi lu tax mu mën a def lii CNG am jafe-jafe, lu tax CNG amul pouvoiru comité bi def lii mu ñëw am pouvoiru jël làmb ji jox leen dat tëgg, loolu la ñu Doudou Diagne Diecko waroon a leeralal. Waaye Doudou Diagne Diecko mii nga xam ni boo dégloo sax nawloowul ñi muy waxal, dégg nga li mu waxee, kii day mu ni kii day CNG bu dara, kii day njiitub dara, maanaam dem ba xeeb ki la jiite te ngay dee ngay dund moo lay jiite, ngay dee moo lay jiite. Waaw, ba feeg mandaam di jeex da leen di jiite ne ci làmb ji. Da ngeen ñoo war a présenter, da ngeen ñoo war a présenter diplôme yu matalul, da ngeen ñoo war a présenter ñàkk a jàngam, da ngeen ñoo war a présenter ñàkk xam-xamam. Bu ngeen ñu ko présenter ak ñàkk xamam làmb, ñun ñu d'accord. Ku xamul làmb dina arbitrer ba toll fii mu toll. Bi muy arbitrer, sénégalais amuñu moom problème. Moom lañ doon wax ni mooy seul arbitre bi nga xam ni dafa yeyoo woon ay médailles, yàgg nañ ko koo wax, dafa mën a arbitrer, dafa mën a arbitrer. Ak moom ak Sitor daan nañ leen ci tudd. Ñu ni bokkoon na ci ki sauvé woon Eumeu Sène keroog bi ko Modou Lo dóoree ku mu wàcc, moom moo ko sauvé woon. Nanguloon nañ ko ko, mais le fait que jub jubal jubbanti tey ñëw na, président fal ko mu jiite CNG, Gisatuñu boroom xam-xam ba woon, léegi seen ennemi la ñu gis, seen opposant la ñu gis. Léegi Doudou Diagne Diecko mii ngeen doon déglu, ñu dem déglu Doudou Diagne Diecko moom ban façon nit la.
Macky Sall lay soutenir. Ku jàppale làmb, ñun làmb lañ am, ku ñu jàppale ñu jàppale la. Tey Sonko, ñun bu ñu contrer suñu arène bi, ñun duñ ko votel. Ñun ki ñu defar arène la ñuy votel. Ñoom opposition bi nga xam ne tey doon nañ fa dem naan arène bi baaxul, di indi ay xuloo xeex, ñun duñ leen votel. Te nag muy dëgg nag, kuy ut dara di ko topp ay ati at, ki la ko defal, ñi nga xam ne bëgguñu woon mu am, mais ñun duñ leen votel, c'est normal.
Kii ngeen doon dégg mooy Doudou Diagne Diecko. Waaw, kii ndax sénégalais yi mën nañu xaar ci moom mu taxaw di ñu wax ci làmb ji lu leer? Nii képp la mën a waxee rek, maanaam nit ku bañ ku muy waxal, nit ku een ku muy waxal, nit koo xam ni bëgguloo nit ki ngay kii mu jiite la. Loolu la ñu gis, méchanceté la ñu gis ci ñoom. Li ñu doon jaaxal mooy mu ñëw di tagg Malick, te ñu ba ëllëg ay jamono bi Malick nekkee arbitre dañ doon tagg Malick, dañ ko doon supporter, dañ ko doon jaajëfal, dañ ko doon. Tey kii ñëw na, nguur gi fi nekk fal ko, àndu leen ak nguur gi fi nekk, ngeen bëgg koo xaxar. Sénégal yi bàyyi leen ci, déedéet, xaaruñu leen ci loolu. Yéen fu ngeen diree seen dara, làmb ngeen ñu leeralal. Tey làmb na ci ay jafe-jafe, mënu leen ñoo wax lu xew. Woo nañ Malick, kii coach Siteu bi muy Max Mbargane, déglu ngeen ko, déglu nañ comité bi wax dem ba wax ni bu ñu insister ba tëgg làmb ji mën naa infecté équipe nationale bu Sénégal ci wàllum football. Mais terewul Malick mi ngi def ay effort ngir sauver làmb ji ba jël ay avocat. Mais yéen kay bu ngeen ñëwee da ngeen a waroon a appuyer làmb ji bu fekkee bëgg ngeen loolu am. Mais ay nit yoo xam ne bañ leen xamee ba léegi, Xaadim Samb lu mu defal làmb, Doudou Diagne Diecko lu mu defal làmb, au moins Malick moom mosoon na arbitré, ngeen mën koo génne, ngeen xool par palmarèsam, ñu ne Malick def na lii ci làmb. Léegi ñii lan la ñu apporté làmb ba war a mën a taxaw tey jii critiquer ñu kii ngir seen ay propre intérêt? Lan? Bàyyi leen li ngeen di def, ay mag ngeen. Bàyyi leen li ngeen di def, ay mag ngeen, ay mag ngeen. Kii seen moroomu doom la, seen jarbaat la. Ngeen ne ci làmb, làmb nekk seen secteur, ku nekk yaa ngay fexe suqali secteur ba nga nekk. Mais yéen ngeen nekk ci làmb ji, seen ay intérêt personnel ak seen intérêt politique tax na ku bëgg a yéeg ngeen xëcc ay tànkam mu wàcc. Xaaj Fallou Cissé waxoon na ko ci benn taalifam, nee na ko ciy nit ku ñuul, ñëppam ca kaw nga toog ci suuf di xoole, ku bëgg a yéeg nga toñ ko may ko doole. Waaw, ñëpp nga ca kaw, Xaaj Fallou Cissé moo ko wax, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñëpp nga ca kaw nga toog ci suuf di xoole, ku bëgg a yéeg nga toñ ko may ko doole. Nga toñ ko mooy nga toñ ko comme nañ daan def jamonoy àll, dañuy dem ci garab wala ci sàkket, ñun kenn jotul sàkket wi, waaye dañuy tingoom kenn ki mu taxaw suñuy mbagg daal di yéeg mën a jot. Moo tax Xaaj Fallou Cissé daal ni cay nit ku ñuul, ñëpp a ngi ci suuf nga toog di xoole, ku bëgg a yéeg nga toñ ko may ko doole. Yéen secteur yëpp ne ci kii bi di dem, yéen ñu fal jeune, xale bu jub, xale boo xam ne nañ bëgg na làmb, bëgg a ñëw jubbanti affaire yi, ngeen di salteel. Bàyyi leen lii, yéen tamit ay mag ngeen, ay mag ngeen. Te mun leen a wax a wax a wax ba Malick tekki tànkam, mun leen a wax a wax a wax a wax ba Malick teggi ndong ndem ndombal tànkam, mandaam day jeex rek ñu jëli ko fi, wala mu ñàkk def résultat, bu ko neexee mu démissionné. Lii dafa ñaaw, lii rafetul, vraiment vraiment rafetul. Loolu lañ doon yóbbantee suñu ñaari wayjur yooyu, ndax mat nañ ma wayjur. Maa ngi leen di jégalu bu baaxal baax nag, di leen ñaanal, ndax xam naa ne bëgg nañu réew mi, dañoo xamul nu ñuy defaree réew mi rek, waaye bëgg nañu réew mi. Mbokk yi, Maam Cheikh Fall, Maam Cheikh nag dañ koo jiiñ viol, viol lañ ko jiiñ. Man nag li ma jaaxal te xaw ma cee kii mooy ama grande grande surprise, dama xëy rek gis ci TikTok bi ñu ni am ñuy wax ni xamoon nañ ni dinañ jàpp mara bi. Ñu ni lu tax? Ñu ne parce que moo doon ñaanal Macky Sall. Waaw, loolu lañ wax. Ndax kenn ci ñun, ñun ñëpp ay njort lañu am, te inna baada zanna ismun fala tajassa inna fa kii inna baada zanna ismun fala tajassasu, bu leen luñut.
Waaye li ma ci ñor rek mooy inna baada zanna, maanaam njort gu ñuy njort. Ndax kenn ci yéen ñii di seetaan, ñun ñii, kenn xam na ci sëriñu Macky Sall? Ndax fi Macky Sall daan dem di ñaan lu ji, ndax fi mu daan dem di suul, ndax fi mu daan dem di takk, ndax fi mu daan dem di naan, ndax fi mu daan dem di suuru, ndax fi mu daan dem, ndax ñun xam nañ ko. Waaye dañoo gis rek benn mara boo xam ne ci pénc mi day analyser, ay analyser am gën a féete ci Macky Sall, ñu ni mara Macky Sall xamoon nañu dinañ ko jàpp. Te sëriñ bi nekkul woon analyste politique, mais daf doon faj, di seet, di li saxaar, di joxe ay ñaan, di ko def defin wu objectif boo xam ne Sénégal yëpp gis nañ ni munoo wax ni ci Macky Sall la far wala ci Sonko la far, ndax toog na ba tàyyi joxe ay xalaatam ci côté Ousmane Sonko yoo xam ni ay décision yoo xam ni ki fa rek Ousmane danaan ah tey jii de kii bii moom favorable na ci man, bii moom kontaan naa ci. Avant ñu bàyyi Ousmane Sonko, defoon na fi ab sorte pour wax ni Macky Sall su bàyyiwul Ousmane Sonko nangam ak sangam, ba wan ni ci fan yu néew gaa ñi dañ génn, te buñ génne boo sàggantu dañuy génn dem palais. Am na ci loolu sax da nga koy nangul, analyse la, mën naa nekk sax mbirum, mën naa bañ a nekk mbirum sëriñ. Waaye li ma ñor ci loolu mooy li ma bëgg a wax, ñi wax loolu bëgg a dugal ci yëfi mbir politique nañ ko bàyyi. Bu leen compliquer le dossier jàmbur, bu leen diaboliser dossier jàmbur, bu leen indi ci dossier jàmbur lu ci bokkul. Waaw, li ñu ko jiiñ muy viol, man bi ma xëyee, biñ ko jiiñee ba ci suba gi, bi ma xëyee woo naa ko, ci lendemain bi woowaat naa ko. Bi ma déggee version yi bari ñu naan dafa violé ab xale bu mineur ku fa doon faju si, ñii ni way juru xale bu jigéen bi moo fa doon faju ji, ñii ni ndaw si dañ koo boole woon ak moom, version yi baree bari. Ma jël sama téléphone portable parce que yor naa numéro, ma woo ko, woo ko ay yoon jotuma ko, ma message ko, ma gis ni liiruñu message bi, ma ne kon xabaar bi dëgg la. Ndax man sëriñ bi maa ngi xamante woon ak moom ci foire bu Dakar, ñu daje, mu wan ma yitte ju bari lool en tant que doomu daara, man ak moom ñuy ay donga daara. Foofu laa ko xamee woon, donte ne amuñu woon ay relation yu dëgër noonu. Waaye ma jékki-jékki gis ñuy dugal beneen vidéo boo xam ni Serigne Cheikh Fall Mbawar la, su ma juumul, muy vidéo bii nga xam ne yéen a ngi koy seen. Ñu wax ni moom de daf daan wër di triyande, di wax ni maay doomu Serigne Cheikh Fall Mbawar. Serigne Cheikh Fall Mbawar ci jamono jooju moom it wane ci ak mat, def yëfi kilifa. Keroog maa ngi fàttaliku bi gaa yi di daanu jëli di dagg rasa yi, dañu ki doon dagg rasa yi bàyyi li ngay def, bopp jàmbur kenn du ci daanub jël. Waaw, léegi ndax nit ku nekk taalibe nit démb, nit koo xam ne démb dangaa waroon ni kat maay doomi diw, te loolu bàyyi bu ne danga ko war a tiitaroo. Man de ku doon wër di wax ni sama baay mooy baayam ngir sama mbaaxuk baay, ngir sama mbaaxuk baay, wax dëgg Yàlla li Serigne Cheikh Fall Mbawar defoon laay def. Du ma nangu ku la toroxal, du ma nangu ku la dóor, du ma nangu. Waaye nag dinaa setal ci pénc bi ni la nag su fekkee sama mbaaxuk baay gi nga doon tiitaroo da nga ci doon defuk njuba di bàyyi ko. Te Serigne Cheikh Fall Mbawar, su ma juumulee, bu fekkee juumuma ci tur yi, Serigne Cheikh Fall Mbawar la, moom da cee wane ak mat, wane ni kilifa la, setal na deram bi, waaye nanguwul woon ku ko dóor wala ku ko toroxal. Waaye loolu nag terewul nit jóge ca am xam-xam, terewul nit jóge ca gëstu doon boroom xam-xam, terewul nit jóge fa di faj xaajo nit ñi. Nit nekk nit ki gën a suufe ci nit ñi ci xam-xam, nit nekk na nit ki gën a doyadi ci nit ki, waaye Yàlla baaxe ko xam-xam, Yàlla baaxe ko mu mën a faj aajo doomu aadama ci nu mu ko mën a defee nag. Moo tax bi ma gisee ñu indiwaat vidéo bi, dama posé question nag. Kon léegi daan ni bu ñu jàppee nit ñii nii dañ koo jàpp parce que élément wu Macky Sall la, sëriñu Macky Sall la.
Ma jékki-jékki gis ñuy génne ay vidéo di wax ni moom kat dafa yàgg a truandé te ñu ni dañ koo tuumaal ci viol. Da ngay poser question di wax ni kon ñetti nit ñi nekk ci dossier waa ji ñan lañu? Kiy wax ni Mara Macky Sall la woon, kooku ci opposition bi la fare, kooku dafa bëgg a xeexee sëriñ bi, maanaam day jël sëriñ bi sax bëgg ko def ab opposant. Ki ñëw jël vidéo sëriñ bi ñëw teg, kooku kenn la ci ñoom. Kan la? Amaana ko sëriñ bi doon déranger la ci pénc mi, ndax giiru sëriñ ñëpp xam nañu sëriñ si ñoom seen biir xamante nañu, waaye xamante nañu ñi ci ëpp audience, xamante na ci ñi seen wax ëpp impact ci société bi, xam nañu ci ñoom ñi seen wax ëpp crédibilité ba Sénégalais yi jublu leen. Waxuma ne nag moom loolu la amee, damay jàngat parce que man damaa ne ci biir sëriñ si xam seen ay façon. Ñooñu ñaare duñu leen nangul seen xam-xam, waaye bu lu mel ni amee mën nañ cee profité génn ji vidéo yooyu ni leen boole leen ci. Kon ñaar mooy dañ leen wax ni leen waa ji violeur la, boole leen ci neen waa ji truand la, dara noo wër di wax ni diwoy sama maam ci diw moom du maamam. Waaw, kooku kenn la. Léegi nag man li ma bëggoon mooy dama bëggoon ñu teey ci mbirum viol, ñu bàyyi justice mi jàpp, ñu bàyyi avocat am, parce que ki ñu tuumaal kilifa la, jombul am nay avocat. Xanaa dooni ma duñ ko tuumaal mu dem une semaine wala ban def ko mandat dépôt te ay avocat am leeraluñu Sénégalais yi ci lan lañ ko jàppee. Bu ñu fàttali ko, wax naa ko léegi, réew mi dafay tàkkoon ay at. Lan moo ko taaloon? Mooy Ousmane Sonko mu ay nit manipuler ab xale. Li may wax nii nag, fi ma ko sukkandikoo mooy xale bee toogaat ci pénc mi wax ko, moo toog ci pénc mi ni Ousmane defuma dara, moo toog ci pénc mi ni ñii ma doon def loolu lii, bis bu ma waxee seen nguur dana daanu. Yàlla dogal ne ba ma waxee la seen nguur daanu. Loolu jaar na fi. Ndax yéen ngi fàttaliku maacu bi Thione Seck doon way? Maacu mii tuumaloon nañ ko fi viol. Maacu ba ñu tuumaaloon ci benn xale bu jigéen bu ne ci benn télé, mi ngi joué ay série sax, di wax ni kooku moo tuumaaloon maacu viol. Barki dee mu dégg ngeen benn sëriñ ñu ni dañ ko jàpp ci drogue. Kon maanaam lii tuuma la bu jóg, tuuma. Léegi nan la ñuy def? Muy faaw nag ñu jëfandikoo suñu ay xel. Maanaam ki nekk tey ci côté Macky Sall ak nguuram ak ay ñoñam ñiy jàppale Mara bi, ñi ne Mara bi da doon ñaanal Macky Sall moo tax Pastef jàpp ko wala nguuru Jomaay jàpp ko. Ñooñu dañuy défendre sëriñ bi ni deful dara, dañ ko bëgg a tuumaal parce que dafa fare fii. Mais ñooñu bërki démb la ñu tuumaaloon Ousmane Sonko lu mel nii. Biñ ko tuumaalee moonte xale, yéen a taxawaloon dëggal xale bi ni xale bi li muy wax wax na dëgg. Ñi fare ci côté bii di wax ni waxuñu dëgg, dañoo tuumaal Ousmane Sonko. Ñu dem ba ci njeextal li, justice àtte ni xale bi waxoo dëgg, da ngay fen, Ousmane violé wu la. Te laataa loolu di am, xale bu jigéen bi nee na Ousmane mosu koo def dara, mi ngi ci audio yi. Kon man li ma doon ñaan rek mooy ñu demee ci xel ci mbir mi, te ñaan justice gën a leeralaat li ñuy wax am viol ci société bi, ndax lim fi yàq bari na. Yéen a ngi fàttaliku kaawu fàllu ba dañoo renvoyé barki démb procès bi. Am na yeneen ñaari xale yu jigéen yu génn barki démb ñu jiiñ seen mag viol. Xale yi ñoo toog di wax ci vidéo bi daal ni seen tante moo leen waxoon ni nañu wax lii, waaye loolu amut. Defe naa gis ngeen vidéo yi ci réseaux sociaux yi. Kon lu jëm ci wàllu mbirum viol, yàgg nañ ko tuumaal ay sëriñu daara, yàgg nañ koo tuumaal nit ku baax, yàgg nañ koo tuumaal nit ku yiw. Man nag du ma ni am na, du ma ni amul, waaye daal li ma gisee mbir mi ñu koy traité nii ci penc mi laa bëgg a wax ni bu dee ñun lañ doon xeex démb ci viol ni nañ ci teey ci bu dalee ci ñun suñu soppee, bu dalee ci koo xam ne itamit dafa am position bu mu nekkee, nañ ko nangul la xewoon ba keroog mbiri di leer. Ndax gaañi nag fii lu nekk xew na fi, waaw, lu nekk xew na fi. Kon lii mooy sama position ci lii. Ñu ñaan Yàlla mu leeral dëgg gi, te nag Dossier buñ ci toppati, ñu dem ba ci biir, ñu xam ne ka ko def dafa tuumaal waa ji, dafa tuumaal kooku ngir ay intérêt nit, wala daf koo tuumaal ngir ay bëgg-bëggam, wala ndax daf koo tuumaal parce que justice jël ay daan yu sévère teg ko ci kooku tuumaal kooku. Wala bu fekkee dafa am ñu nekkoon ci ginnaaw loola, justice jël ay dogal yu sévère teg ko ci ginnaaw ñi def loolu. Ñu ngi koy ñaan incha allahu rabbi justice mu doxalee doxalin boobu noonu. Mbokk yi, Amadou Ba, ñu baal ma nag, naru ma woon a indi sujet bi parce que Sa Ndiogou jëw na ci démb lu yaatu, mais dafa am leneen lu ci yeesaat moo tax ma ñëw ci. Ñu dem déglu Amadou Ba li mu wax ci pénc mi, wax ko ci ngóor sii, ci ngóor sii la ko wax. Gis nga ko nii, te lii ko waroon dem wuti ji BFEM. Lii nag wax ji ma leen di bëgg a tegal, bi mu ko waxee ba pare moo tax ngóor si jéggi fi Amadou mi mu jàkkaar lool, dem ci Ousmane Sonko mi ci yoonam nekkul. BFEM.
Mënuñoo waxee fenn, amuñu benn diplôme, amuñu benn niveau, mais ils se disent: nous sommes fiers de notre inculture. C'est un mani la yow, man musuma ko nangu, quand bien même ñëpp dañ ma koy wax, mais à un moment donné su ma la bàyyee ngay avancer di avancer, da ngay xaw a ëppal. Cour des comptes moo ni da ngaa falsifier sa diplôme, te on peut sortir le diplôme léegi nii. Da ngaa jël ku numéro ku nekk Kaolack, ñu ne la diplôme boobu amul, da nga koo falsifier, et sur la base de ce diplôme ñu élire la, ñu nommer la poste bu kawe biir foire de Dakar, nga koy exercer pendant des années. Sur la base de ce faux diplôme ci lañ la licencié bi rapport Cour des comptes génne. Tous ces documents existent te mosoo ñoo gis sax ñu ciy jéem a kaf wala di ko publier. Ma ni la yow, dans un pays normal, bac la ñuy def tey, gis na un mois ñu def BFEM. Quelqu'un qui falsifie ses diplômes ba say sët, say sëtaati sët, mu nekk way bu lay topp, nga waroon toog public, tëj sa gémmiñ, noppi, wala nga wax loo xam ñuy wax raser les murs. Nga ni nangu nga ni dañ laa jiiñ. Kan moo la jiiñ? Cour des comptes. Te bu la jiiñee, 2 jours après dañ laa dàq sa liggéey. Lu tax defoo porté woo kii? Ñu état waroon a retourner, non seulement ñu condamné la pour usage de faux diplôme, faux usage de faux benn, sur la base de ce mensonge là ñu fayeeku la xaalis biñ la joxoon yépp, nga war ko fay état. Yow yaa ngi doxal Sénégal, yaa ngi yoreel àqu sénégalais bu ne, lekk nga xaalisam sur la base d'un faux. Su ko médecin defoon, xalaatal médecin ñu ne la da ngaa falsifier sa diplôme.
Kaddu yi mooy kaddi Amadou Ba yi wax yi tax BFEM Gadiaga wax li mu wax Ousmane Sonko, ba Amadou Ba réplique wax li mu wax. Nañu dem yëg déglu Tunkara bi jotaay bi jàllee, moom kaddu yi mu yëkkati wax ko ci Amadou Ba, ñu dellu si waat.
Amadou Ba, fi mu toll nii, Adji Sarr mun na koo woo si yoon. Parce que daf ko saaga, dafa yàq deram, te benn tribunal musul wax ni Adji Sarr day jaay boppam. Musul am. Man jugement bi ñu daanee premier ministre, tëj ko pour corruption de jeunesse, liir naa ko ba mu jeex. Amul fenn fu ñu wax ni Adji Sarr dafay jaay boppam. Adji Sarr doomi réew mi la, képp kuy doomi Sénégal dañ la ameel wekk la.
Waaw, kaddu yi de lan dégg Tunkara wax ko. Tunkara nag, wax dëgg Yàlla, Tunkara ku ñeme Yàlla la. Xam nga Tunkara amul xam-xam, moom yombut a wax ci penc mi nit ni la am na déedéet, mais loolu yombut a xam. Mais Tunkara dafa ñëw ci penc mi doon napp sénégalais yi ci émission bu mu doon tuddee Sénégal ci kanam, xam nga Sénégal jëm kanam. Ku mu dalal foofu leen la lay nappee mooy alxuraan ñaata saar la, alxuraan ñaata aaya la, te loolu du xam-xam. Alxuraan wala diina ji sa fardul ayni moo ci gën a nekk farata ay xam ñaata saar la ak ñaata aaya la ak ñaata araf la ak ñaata maska ak ñaata nangam. Loolu santuñu, maanaam li ma bëgg wax mooy santuñu la nga dem gëstu ji loolu. Boo ko xamee nag baax na, mais Tunkara ci la doon napp ay invité am, alxuraan ñaata saar la, alxuraan ñaata aaya la. Mais Tunkara lu tax amul xam-xam mooy ñaare nga mën a am nag, mu baal ma, mooy am xam-xam wala nga naafeq. Xam-xam la wala naafeq. Lu tax luy naafeq mooy xam li lii mooy dëgg nga bàyyi ko fa wax lu du dëgg, loolu ak naafeq la, te ak naafeq baaxut. Man nag duma ko wax ni ko ak naafeq la, waaye dama ne jëf jooju jëfi naafeq la. Moom nag mën naa bañ a nekk naafeq, ndax ab jullit du wax nit naafeq nga, ndax naafeq dafa doy waar. Waaye jëf ji mu jëf, jëfi naafeq la.
Muy lan? Yow da ngaa wax ni Amadou Ba dafa saaga Adji Sarr, te loolu du dëgg. Ñëpp xam na ni wax jooju du dëgg. Lii Amadou Ba doon wax, bu ngeen en arrière dem xool APR wala opposition bi ñoo ko doon wax Adji Sarr. Bu ngeen demee ci sama vidéo yu yàgg yi, defe naa su ma jumul chronique boobu ci laa doon waxee Cheikh Bara ba naan ko soxlawuñu Cheikh Bara Ndiaye révélation, mais Cheikh Bara Ndiaye chroniqueur lañu soxla. Ci vidéo bi laa koy wax ni ko aji su fekkee gis naa ko dinaa ko teg. Ma ne ko aji ñii bu ñu la bëggoon du ñu la défendre nii, parce que boobu ñi bëgg a tuumaal Ousmane dañ naan Ousmane Sonko su bëggee dem maasewu ji xam na fi salon yu am agrément ak salon yu am ay professionnel nekk. Ñoom ñoo doon taxaw di wax ni Adji Sarr du masseuse, ñoom ñoo doon wax ni Adji Sarr jàngul yax, ñoom ñoo doon wax ni Adji Sarr xamul lu ñuy maasee, Adji Sarr raay la xam, raay la man. Su ma juumul maître El Hadji Diouf wax na ko daal ni Adji Sarr raay la man mënta maase raay. Kon kay maître El Hadji Diouf moo njëkk a tuumal Adji Sarr, raay la wax, nee na Adji Sarr raay la man mënta maase.
Xam nga lu man?
Man kay xaw ma ko, moo tax may laaj.
Raay.
À ce point.
Raay sama mbelle raay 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 sama mbelle raayoo raay.
Xale bu jigéen bu nekk di daan dooleem, nga nekk avocat am, bëgg a daaneel adversaire bi nga jàkkaar lool, tax na nga ni sa adversaire bi taxawaalukat la. Dem leen gaa yi Pastef yi xam ñi yor TikTok yi ñi mën a gëstu ji, dem leen ngeen analyser ngeen xooli waa APR bu njëkk li ñu doon traité Adji Sarr pour bëgg a tuumaal Ousmane Sonko. Dañ ko doon traité comme taxawaalukat, di ko traité comme nit koo xam ni fi nga nekk légalul, ci clandestin nga nekkoon. Loolu lañ doon tuumaal Adji. Lu taxoon ñu koy def muy dañoo bëggoon a jàkkaarloog Ousmane Sonko war ni ko fa nga demoon foofa ay taxawaalukat ñoo fa nekkoon. Waaye léegi tey Amadou Ba wax lii, même wax la waxaat, Amadou Ba même kàddu yooyu la indiwaat, wax ni kii mënul loolu ñu koy def loo. Léegi yéen ngeen bëgg a ñëw tey bëgg a massacrer wala bëgg a suul information bi Sénégalais bëggoon a jàkkaarloog BFM wax ko ko, ah ngeen bëgg a suul loolu, ngeen indi lii, te lii APR ñoo ko njëkkoon a di wax Adji Sarr. Maanaam li Sénégal yëpp xam, Amadou Ba jàkkaarloog BFM ni ko yow riba ngay lekk, àq ngay lekk, àq lekk li ngay lekk lewut, dañ laa waroon a topp ci ndax amoo BFM. Ay xale yu ndaw, say moroom doom, say ay xale yu ndaw di wut BFM sax di am di daj lu nekk. Yow nga yàgg bëgg lu yomb, yàgg bëgg lu nooy, tax na nga jaari ji ca kaw falsifié. Ay nit tuumaal la ko. Bi la ko ay nit tuumaalee, li nga waroon a def da ngaa waroon dem weddi. Bi la ko nit ñi tuumaalee, da ngaa waroon taxaw daal ni amut, comme ni nga taxawee woon autant daal ni yow li nga gëm mooy bu ñu tuumaalee nit li mu war a def mooy dafa war a génn def conférence de presse leeral. Yow gëm-gëm googu nga amoon. Léegi lu tax biñ la tuumaalee ci BFM bi ba léegi àjjuma bu jot nga ne xew xeweeral ni muus mu naan diwlin di lewatali ba toog te doo ci wax? Amadou Ba ñëw leeral Sénégalais di ko lekkatu riba nga, amoo BFM, jàngoo, amoo xam-xam, benn discours nga yor àjjuma ba àjjuma mooy ñëw di dal ci kaw ay nit, di xas ay nit. Te wax jooju yaa ko fi waxoon, muy buñ la tuumaalee dangaa war a ñëw leeral. Déglul.
Man Malal, boo defee conférence de presse ni ma Badara Gadiaga, Malal, Bouba Ndour, vous maanaam falsification dafa am, fraude am, corruption am, ngeen falsifier chiffres yi. Mais attends, tudduma carrément ma nekk ci réew mi, mais damay xëy def conférence de presse pour dindi ko. Dindi tuuma.
Waaw, wax ji Adji Sarr ñu ko wax ji yaa ñu ko waxoon. Léegi fi ma lay waxee léegi ñu la Tunkara jàngul fii la muy Badara dafa wax ci biir ni justice dafa àtte Daan ni premier ministre bi da doon def nangam ak sàngam, sama ngor sax mayu ma ma ciy jaaraat. Loolu Badara Gadiaga wax ci télé ba waxul dëgg, day fen de. Loolu boo demee ca tribunal, ca àtte ba wala ca këyit ya, doo ca fekk ñu ne Ousmane yaa doon def lii, amu ci. Léegi nan nga mën a ñëwee yow ci sa ay biir yi wax, yow Tunkara, nga sosal Amadou Ba ni lii mu wax dafa saaga Adji Sarr ndax dafa wax lu amut, lu amul ca procès ba? Nga mën a muñal Badara Gadiaga mi toog moom it ci jàkkaarloo wax lu dul dëgg. Ñu ni déetawaay, Adji Sarr ndey mbilli gi toog ci ay audio yu leer yu wér ni mooma, donte ni nii ngeen dañoo daggate audio yi. Adji Sarr a doon wax. Aji nee na Ousmane defuma dara. Aji nee na lii dañ ma koo def loo. Aji nee na lii lépp ay complot la, diw ak diw moo ko def loo. Ñu gis Mamour ak Aji toog, Aji enregistré ko, mu ni ko lii lépp bu jàllee dinañ la daggal billet nga dem. Effectivement noonu lañ ko defee. Ana Mamour? Daw na. Ana Aji? Daw na. Ana keneen ka kañ doon tudd ca dossier ba, kan dañu wax naan moo yóbbu woon Aji Sweet Beauté ca moo ko jëli ji woon jour boobu? Daw na. Ana Macky Sall? Daw na. Ñi seqoon dossier bi ñëpp ñàlli nañu parce que xam nañu lañ doon wax du dëgg. Aji defal na justice ci ay audio Sénégalais yi dégg. Baye Mbaye MC dimbali ci Sénégalais yi, audio yi génn ñu dégg ko. Waaye justice ñëw àtte wan ni Aji waxoo dëgg, kenn violé wu la. Ci la malal si malal Fou Malade defee woon ay leeral yooyu ca télé ba, daan ni nan la nit di yoree ñaari pistolet di siif, nan la mën a demee? Moo tax Tunkara, diina santu la lii, bàyyil sa ñeme Yàlla gii nga nekke te bàyyi lii. Wax dëgg Yàlla, diina dalaa wax ne la buñ lay indilee xabaar na nga ko vérifier, waaye lii nga wax ni tribunal waxu ko bu Dakar, wala bu la ko waxee romb nga fi Badara mii wax moom it lu du dëgg lu am ca tribunal ba te néew ko waxoo dëgg. Romb nga Adji Sarr daan ni man Ousmane defuma dara, nga bàyyi fa loola, loolu lépp bàyyi nga ko fa. Waaye léegi li gën a garaaw nag, léegi ñu condamné Ousmane Sonko li nga xam ne mooy corruption à la jeunesse. Corruption à la jeunesse, li ci gën a xorom, ndeke bi ñuy condamné Ousmane Sonko corruption à la jeunesse, ci jamono jooju ki nekkoon ministre de la justice moom ndeke ñu ngi ko doon tudd ci corruption wu 50 millions. Waaw, loolu bu justice leeralee lay nekk dëgg, waaye daal takkal nañ ko lam di lijjanti loolu. Waaye daal ci jamono jooju corruption à la jeunesse bi ñu koy daaneel, am na ci kook moom 50 millions, ñu ngi koy corrompre ci 50 millions. Loolu justice dana ko leeral. Kon mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul. Gis nga réew mii mi ngi doog a leer nag ni ñu bari bëgguñu réew mi, bëgguñu ko woon. Dañ doon sóob rek, dañ doon layam layam rek di naxante, mais bëgguñu woon réew mi. Ñoo ngi doog a démasqué wu nag di wane ni ñooñu bëgguñu woon réew mi, ndax lii ñuy def ku bëgg réew mi doo ko def. Réew moo xam ne soo xëyee mbalit moo gis ci biti jël dugal ci kër gi, te da ngaa war a jël ci kër gi yóbbu ci biti, waaye mbalit moo gis ci biti dugal ci kër gi. Kon Tunkara, lii moom ak ñeme Yàlla la, lii moom ak wayadi la. Waaw, génnal ci yii nga nekk. BFEM Gadiaga nga wuti ab BFEM, dem kër kër ji tuur saw ñaq, waaw, witt sa ñaq wii dem wuti ji BFEM. Loolu la la Sénégalais yi sant. Mbokk yi, mi ngi noonu. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon indi ci loolu yi. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy dernier sujet bi. Dafa am ay Sénégalais yu toogoon di wax ni bi Ousmane Sonko jógee Chine, président de la République def discours wax ay sanctions yu nar a jógee ci ay nit yoo xam ni dañ koo jël teg ko ci ay nit yu faatu. Mu ni pour dagg lii faaw ñu jël ay sanctions, su mbiri leeralee faaw ñu jël ay sanctions yu sévère teg ko ci ñu ko def. Ndeysaan, premier ministre Ousmane Sonko ne ci calendrier jàpp aw yoonam bëgg a dem.
Jàpp aw yoonam bëgg dem. Am na nit yu baree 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 bare yoo xam ni man jàppoon naa ne ca Chine ga la ñuy noppi, ndax ca Chine ga la ñu toog wax ba Sénégal yëpp dégg leen naan Ousmane Sonko dem Chine, gisul premier ministre bi, gisul président ba, di dajeek ay gouverneur. Ñooñu foogoon naa fa la ñuy amee jom bàyyi, ndeke ñooñu bàyyi wuñ. Ousmane ni cëpp ne ci lim nekk, tombeeg lii di am, muy programme pour dem, ñu jógaat génnaat daan gis nga ko nangam sàng, ba ci sax ay politiciens naan gis nga ñi daan nga xam ne bu masaan am lu masaan am, ñu daal di bind génn, kenn gisu leen. Ñu déglu Ousmane Sonko démb ca Cambérène, kàddu yi mu fa yëkkati, ñu dellu si waat.
Attitude bi lan moo xew ak nu mu demee, waaye li ñu mën a jàpp mooy bakkan rot na, ay bakkan rot na, te tudd nañ ci mbir mi loo xam ne dafa dépendre ci suñu kilifteef, muy ay policiers. Li xew nag ak ni mu xewee, loolu l'enquête bi moo koy wax. Engagement bi ñu mën a jël mooy déclaration boobee président def, defu ko rek pour defal nit ñi, ndax loolu dañ ko tàmmoon ci réew mi. Bu dara amee nga wax loo xam ne pour xaw a nax nit ñi rek, ko defee ñu tàppe xel yi, après ñu fàtte dem ci leneen. Moom lu mu wax ni nii la koy defee, noonu la koy defee. Kon l'enquête bi daanaka door na sax, waaye dinañ ko leeral ba mu leer nañ. Buñ ci jógee it, la yoon prévoir ni loolu moo war a am, su l'enquête bi wonee ni faute am na ci, bu soobee Yàlla dinañ ko def ba mu mat sëkk.
Lii mooy kàddu yi fa Ousmane Sonko yëkkati démb. Man de sama fekkee ci lu jëm ci wàllum politique ci jamonoy Ablaye Wade la tàmbalee, Macky Sall, président Diomaye Diakhar Faye, waaye maa ngi doog a gis premier ministre boo xam ni yow yitte Sénégalais yi ba ci ay nit yu faatu sa yitte la. Mbokk yi, 80 bakkan dafa faatu ci réew mi, 80 bakkan. Yéen ñiy wax 80 bakkan la ñu jàpp, waaye am na ñu ne ëpp na ko faatu, ñi damm, ñii ñu gàddaay, ndeysaan, ñii Macky Sall xabtal leen ba dugg ci géej gi dee. Papito Kara xel yépp di ko xalaat. Macky tiwit bi gën a ndaw defu ko ci ñi faatu. Premier ministre am tiwitul, yoonam nekku ci. Xam nga lu tax? Parce que dafa foogoon ni ñiy dee duñ ak njabootam. Loolu la foogoon. Maanaam mooy président boo xam ne jàpp nga ni doo président de tous les Sénégalais, président wu parti nga. Loolu la Macky Sall jàngal Sénégalais. Dafa jàngal Sénégalais yi ci diiru mandaam ni leen man président wu parti la. Te loolu li may wax nii ay fee la yoo xam ni boo demee da nga koy gis. Muy 80 bakkan ak lu teg faatu, mosoo tweet, sa premier ministre mosul tweet, mosul jaale. Xam nga lu ñu doon jaale boobu ay portable, sëñ Baara nga koy wax. Ñu xëy ni dajji nañ am magasin, suñu xarit bi ñu ngi koy nuyu di ko massawu. Ñu xëy ni ñun dajji nañ am magasin, Antoine woo TFM, woo RTS, ànd ak i sinapeuram, ànd ak i ànd ak i ànd ak dem di jaale ji ay téléphone. Ñu ni deetawaay ñu dem jaale ji Bamba Fall, ñu ngi koy massawu di ko gën a massawu élément bi ñu rayoon. Xam nga Bamba Fall ci mairie bi am na ku ñu faatoon foofu. Bu ñu gisee kenn ci nguurug Macky Sall ku jugoon jaale ji, mooy ki Bamba Fall, kiñ faataloon Bamba Fall ca mairie ba. Yéen a ngi koy fàttali ko. Kooku la état bu Sénégal masa jaale ci diiran bakkan yi ñu fi rey. Loolu mooy indi kon ni ñoom seen yoon nekkul ci sénégalais yi, mais seen yoon a ngi ci kan la ñu bokkal parti. Te loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Léegi nag nan la nit kuy wax ak di critiquer di wax, ma jox la lim bii ñu wax ni moo fi faatu, te am na ñu wax ni ëpp na ko, waaye lim bii la ñu gën a xam. Ñu faatu ci réew mi, président bi fi nekkoon mosul tiwit kenn ci njabootam, ah gisuma ko. Bu amee kenn ci ñoom ku toogoon tiwit ci wala mu naqarlu ñooñu dee, na ko wax. Ca Cambérène ñaari bakkan daa di fay wadd, mu nekk bilan bu diis lool.
Metti lool. Président génn wax ci, xamul njabootu ñëmu, waaye jàpp na ni ak njabootam la, jàpp nañu ay doomu Sénégal la yu faatu ci faatu gu lëndëm, ñu koy jiiñ ay takk der. Mu yëkkati kàddoom ni nañ ci jibal ab enquête, su leere ni ñoo ko def nañ leen teg daani wér, ndax li fi woon dafay war a jóge, bavure policier dafay war a jóge, homme de tenue wërta xeex ak civil. Lu tax? Mooy homme de tenue lañ wattuloo civil bi, civil bi daa war a jox cër homme de tenue bi, homme de tenue bi daa di wattu kaaraange civil bi. Fital gi mu yor civil bi taxu koo jóg, civil bi it xeer wi mu yor waru koo dóor ab takk der. Ñun ñu war a nekk ay frère. Waaye ginnaaw bi loolu amee, ñii daal di ñàkk seen bakkan, président wax li mu wax, ñu ni déetawaay. Premier ministre avant boobu sax Abbas Fall gis ngeen ko mu dem fa, Abbas dem na fa, ci taw bi la xuus dem fa ak ñi mu àndal, ànd ak ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine. Ñu xëy Ousmane Sonko en tant que premier ministre dem yëkkati kàddu yi mu nga xam ne moom laa leen tegal léegi. Kii même bu demul woon sax, président yëkkati na ay kàddu, même bu demul woon, lan la ko nit mën a wax ci lii bu dul da nga koo bañ? Su dul da ngaa bëgg a jël njabootu Cambérène gi dal dóor ko ci état bi, lan nga leen mën a wax? Su président xasee wax, moo jiite président, war naa doy. Su Abbas Fall demee ànd ak ministre de l'intérieur, war naa doy. Waaye nag premier ministre dem, mbokk yi, nañu bëgg réew mi tey wax dëgg te Yàlla tax, tey wax dëgg te Yàlla tax. Réew mi li fi am nekkatul politique kese, am na leneen lu ci rax, te li ci rax nag nañ ko génne ci suñu biir. Réew mi du réewum président Diomaye, du réewum Ousmane Sonko, ñun suñu réew la. Te mbokk yi, fi may tëjee muy mbaa xam nga ni Ousmane Sonko, te dégg naa ko koy wax barki démb, amul kër en tant que premier ministre. Kan moo ko xañ? État wu Macky Sall. Lu tax ñu xañ ko ko? Muy daal di utiliser appareil justice pour nërmel ko en tant que premier ministre. Benn kër la Ousmane Sonko déclaré woon na moom la am, mooy bii mu nekk yor cité kër góor gi. Kër gum amaat fan yi la ko am, wala démb la ko am, wala tey la ko am. Terrain bu mu amaat tey la ko am, kër gum jënd tey la ko am, mais amatul kër, amatu ko. Njiit yu mel nii lañ soxla, njiit yoo xam ne duñ jaawale seen poche ak poche sénégalais yi, njiit yoo xam ne duñ jaawale seen intérêt ak intérêt sénégalais yi, njiit yoo xam ne duñ fi nekkal seen bopp, askan wi lañ fi nekkal. Ñi yuuxu ñépp nag, ñépp ñépp, la daan duuf moo duufatul, la daan neex moo neexatul, ñu ne réew mi neexut. Bàyyi leen la daan neex ci yéen, bu neexatul ngeen ne réew mi neexut. Nettali woon naa leen ko, ka yoroon benn bët, lampe bi ñëw yàq benn bët bi, mu ni courant coupé na. Courant coupé wul, yow yaa gisatul. Bàyyi leen nekk ci seen lu leen neex di gundaandaat, ña fi nekkoon jóge fi, loola dagg seeni robinet tëj, ngeen ne réew mi neexatul. Waaw, te bu njëkk ba muy dox ngeen ne réew mi neex na. Loolu baaxul, iñaan baaxul. Waaw, nee nañu iñaan dana lakk ab xol ni safara di lakkee mat. Mbokk yi, lii lañu indi woon, jaajëfal leen, jox leen ab dikk ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.